Daleen ak jàmm ci seeni xibaar ci seen YouTube Tas Info. Dañuy wax lu jëm ci kii di Pape Djibril Fall, moom nga xamante ne jamono ji ñu bëree bëri ñi nga waxtaan ci ay mbiram. Yéenekaay bii di Seneweb nag ñoom ñoo daal di génne ay mbiram, wax ci ay kàddu jëmale ko ci moom mii di Pape Djibril Fall, ci naan kat moom mi dañ koy jàppee rek fichier boo xamante ne fichier endommagé, maanaam bu doon ci wàllum fichier PDF yi, muy fichier boo xamante ne kenn mënatu koo utiliser daal. Moom Pape Djibril Fall ci la mujjee daal di dale, ndaxte moom Pape Djibril buñ xoolee ni nga xamante ne noonu la commencé woon ci wàllum politique, ñu nekkoon plus fort reste ci élection yi weesu ba nekkoon benn député. Jamono ji nag fa mu mujjaat moo di nërta nekk député, ndaxte ñoom ñi nga xamante ne ñoo di waa ànd sàmm sa waa sàmm sa kàddu, ñoom ñooñee lañ am ci lim ci ay député dafa néew lool lool, ba moom moomee di Pape Djibril du ca mën a bokk, ndaxte ñoom ñett ci ay député kese lañ am. Te buñ xoolee ci lim ba ñi ni mu war a toppante moo di kii di Barthélémy Dias, Anta Babacar Ngom ak kii di Cheikh Tidiane Youm, ñoom ñooñee ñooy cay daal di bokkee. Ñoom rek ñooy ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tànn boobaa ngir ñu mën cee daal di bokk, ndax ñoom ñii di waa sàmm sa kàddu ñoom lañ aman ci lim ci ay xob moo néew lool ba mënu leen a may lu bari ci ay député, ndax ñoom ñi ngi amaan lu toll ci 22 600 voix lañ amee ci li nga xam ne moo di ci sur le plan national. Loolee moo waral ba ñoom ñooñu mënuñoo am lu dul ñett ci ay député, ñoom ñooñee daal di topp ci ginnaaw ñii di jàmm ak njëriñ. Kon mi ngi noonu, loolee waral moom mii di Pape Djibril kon du ci mën a bokk. Moo tax am na keneen ku génnoon di wax ci Pape Djibril te naan ko kat moom dina wuti beneen liggéey, ndaxte moom mii di Pape Djibril mi nga nekkoon journaliste, waaye dina ca delluwaat, ndaxte lii nga xam te ne moo di assemblée nationale bu boobaa du fa mën a dal di teew comme ni nga xam te ne noonu la fa teewoon ci 14e législature bi nga xam te ne daal dinay jàll. 15e législature bi nga xam te ne ñoom ca la nar a dugg sax boobee ba léegi nii coow laa ngi ci jub, waaye moom moomee di kii di Ousmane Sonko dal di cay àddu ba léegi nii. Waaye kii nga xam te ne moo di ab mandataire national am di kii di Ayib Daffé, moom moomee dal na ci génn indi ci ay kàddu ci émission jenn bi nga xam te ne mu ngi doon am fee ca Sud FM, daal dinay xamle ci naan ko ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw kii di Ousmane Sonko, képp kum ci tànn rek ñoom pare na ngir ànd ak moom.